Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Kheury Pro, naka mu?
Maa lay ziar, soxna Fatou.
Daal ak jàmm.
Maa ngi na nga def ak coono.
Ay, sant Yàlla, mbaa yaa ngi talax-laxi?
Di dajji dajje ka layi lay. Barki Alxuraan.
Loolu dina ma neex.
Macha Allah.
Léegi Kheury Pro, damaa bëggoon ci Sénégal fi mu ne nii am na ay quelques points yu ñu war a dugg.
Ah, mën naa ne avant tout damay jaajëfal gars yi nga xamante ne ñoo yàgg a seetaan Kheury Kocc Barma bi.
Dëgg la.
Di ko soutenir, di ko jaajëfal.
Dëgg la.
Liggéey bi bu yegsee fii tey grâce à ñoom.
Maa la ko wax.
Kon dama leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Foo ñurux ñuruxee ñu topp ca.
Ñu topp ca, maanaam di leen xamal ni tey ji actualité yi ñu ngi ci.
Dëgg la.
Xibaar yi dinañ xëy di ko joxe, macha Allah, mais parfois incha Allah man ak soxna Fatou ñu génn curux curuxi.
Maa la ko wax.
Mën naa ne aca.
Talax laxe daal doxal Sénégal.
Daal di lajj lajj wuñ sama ndey.
Ah, yaa ma gën a xam. Léegi Kheury Pro.
Waaw.
Li ma bëggoon ñu wax ci premier point bi.
Premier point.
Waaw, mooy remarqué nañ ni Bassirou Diomaye Faye, sunu président bi, ak Ousmane Sonko, sunu premier ministre. Depuis ñu am ay maanaam ay quelques problèmes, du ma ni sax problème, mais maanaam ñàkk a d'accord ci yenn affaire. Seetlu nañ ni soxnaam première dame.
Première dame bi, soxna Mari Xon.
Soxna Mari Xon, première dame bi.
Dégg naa la.
Ah, defu ci dara de, moom deful benn jéego. Ñun loolu la ci leen remarqué bokk.
Waaw, man de ni ma gisee, maanaam première dame moom kenn amul fayam. Mari Xon dafa doon koo xam ne dafa dal.
Dëgg la.
Dafa teey. Dafa noppi. Li ko war dongu la def. Par rapport ak ñama xam. Parce que nag tey jii manoon na ne première dame la talax la réew meeg dajji dajji ji. Bu amee benn wax boo xamante ne tey jii am na fii sunu réew Sénégal, soit disant ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Am na tey jii, maanaam tey jii mënoon na cee wax. Mais waxu ci, dafa dal rek wuuteeg ñama xam. Mention spéciale à elle.
Dëgg la, mais nit ñi ñoom gisewuñ ko noonu.
Ah, leneen luñ bëgg.
Am na ñu nga xam ne ñu ngi naan moon na cee def effort, xam nga li ma wax.
Maanaam pour dox ci ay tànki jàmm ak yooyu.
Pour dox ci
Non, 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 mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam. Ma ne xon fay daal fi mu ko téye foofu la. Ku corriger yàq xam.
Ah.
Fi mu ko téye foofu la, yuti ci yoonam. Ah, li yoonam. Diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye moment bi comme Tom et Jerry, damaa xamul nag kuy Tom ak kuy Jerry.
Mais est-ce que nekkul ne Bassirou Tom?
Ah, dama leer.
Nekkul ne
Da lay jël si de. Waaw, baax na, waaw, baax na. Ban deuxième point bi lan la?
Waaw, léegi deuxième point bi mooy biir parti Pastef.
Biir parti Pastef.
Biir parti Pastef.
Ñëwal.
Parce que ñoom toog nañ, xalaat nañ ne lan moo tax biir parti bi am ñu nga xamante ni si dañoo nekk ci parti Pastef ba pare bëgg a bokk ci coalition wu Diomaye président.
Loolu mënul nekk, parce que gis naa ñenn ci ay député Assemblée nationale indi ci ay leeral. Maanaam loolu dafa mënul nekk. Gis nga, ñaari kus mënta war aw mbaam.
Dëgg la.
Maanaam ñaari xottu taat moo mënta war aw mbaam.
Dëgg la.
Soit disant da ngay bokk parti Pastef, nga bokk Pastef, bokkoo Pastef, nga dem bokk coalition Diomaye président.
Dëgg la.
Mais bii tànk ci biir, bii tànk ci biti. Loolu mënul nekk.
Ah, baax na.
Dafa mënul nekk, soit maanaam. Dégg maa ngi jégalu foofu. Pastef ci boppam, moment bii moo ci war a jël ay responsabilités, parce que mënoo bokk bay mënul nekk.
Ah, yéeme na de, louche na de en tout cas.
Ma ne ko ci xottim yére lu mu bari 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 bari, benn képp nga mën a sol.
Maa la ko wax.
Kon da ngay bokk Pastef.
Dëgg la.
Wala nga bokk coalition Diomaye président. Waaye nag ñi nga xam ne ay purux lañ, peut-être duñu gërëm ñamu daaw.
Waaw, bari na ci.
Man nañoo dem coalition Diomaye président.
Am na ci ñu nga xamante ni si moom ñoo seen yoon.
Gëmuñu dara.
Seen intérêt personnel.
Personnel, mais ñun ñu ngi fi. Maanaam ku dem fi nga ñuy bàyyi, boo dikkee fi nga ñuy fekk.
Fekk ñoo Sonko.
Lii la Yàlla dogal.
Ñuy talax la.
Sonko rek lañ bëgg. Di xëbër xëbër yi nga naan ma lan moo yow, Sonko rek la ñuy toog.
Dëgg la.
Barki Alxuraan karim.
Dëgg la.
Waaw, mooy tamit dajjal beneen paquet.
Te yow ku la gis xam ne yow moom da ngaa topp Sonko.
Man moom bàyyi faalu Sonko laa bu dee rey Yàlla damay daaru.
Doo ko def Sonko.
Maay kuti bi.
Eh, yow yaa ko Sonko.
Barke yow ma xiyaam, maay kuti bi. Dama ne Ousmane Sonko. Bu fekkoon dañ ne maanaam gétt gi daa am ay kuti, maanaam ak ay xar ak maanaam ay chien yoo xamante ne chien de chasse mooy xar yooyu di sàmm.
Dëgg la.
Waa astafurlah, di mooy xaj yooyu di sàmm.
Am na ay pitbull.
Ah, man maay Doberman bi, Doberman.
Dama ni deet. Waaw, léegi Kheury Pro. Léegi bëggoon nañoo wax tamit ci parti wu Déthié Fall.
Déthié, bay Déthié.
Déthié.
Borom lex ya.
Parti bii di BRP war nañ cee wax.
BRP mbaa jàmm ma fa xew?
BRP fi mu ne nii dañoo taxaw ci tànki dàq kii di Ibrahima Ndiaye. Parce que Ibrahima Ndiaye dafa critiquer doxalinu Gouvernement bii fi ne fi mu ne nii.
Gouvernement.
Loo wax ci loolu, Kheury Pro?
Léegi Doy na war parce que nag maanaam bu ñu demee ba seetlu ni maanaam Sénégal fi ñu toll, da ngay fal njiitu réew te doo ko topp.
garaaw na de.
Waaw, loolu mooy ñu fal la ba pare. Nanguwoo ñu topp la. Maanaam ñun ñi la fal, dañ lay topp, di la contrôler, di la surveiller ba xam foo jëm ak sunum réew.
Dëgg la.
Njiitu réew amul maqaama fii sunum réew Sénégal, ñu jox la ndombal tànk, fal la nga doon le chef suprême des armées, te duñu contrôler sa doxalin ak état bi.
Mënul nekk.
Mënul nekk.
Déedéet.
Ibrahima Ndiaye, loolu gis naa ko. Man xibaar boo indi rek, mën naa ne la information yi réew mi.
Maa la ko wax.
Fii laa ko def.
Maa la ko wax.
Loo indi rek xam naa ko.
Maa la ko wax.
Mais Ibrahima Ndiaye, bu fekkee dañ koo nar a dàq ci coalition Déthié Fall bi ñu tuddee BRP. Ndax lan li mu critiqué doxalinu gouvernement bii? Nan dàq ñëpp.
Moo ma jaaxal parce que kon bu yàggee kon Sénégal kenn dootul amati droit critiquer mbaa wax dara.
Critiqué mbaa wax. Nan dàq ñëpp. Man lii laay sant Baye Diomaye, bala ngaa dàq ñëpp, man xëri surtout kocc bi fekk moo fi dàq. Dàqaale la.
Maa la ko wax.
Dàq Baye Sonko.
Dàq ñëpp.
Baye Diomaye doxalinam ak ay benkeñenkem dalul sama xel. Man dalul sama xel.
Na de louche na de.
Buñ ko waxee dalul sama xel, buñ ko waxul dalul sama xel. Man xam nga lan laa gëm. Gis nga am réew boo ci nekkee, ñu ne la yow yaay njiitum réew mi, da ngay nangoo encaissé.
Dëgg la.
Tëx gumbalu daa di doxal.
Dëgg la.
Mais ñu bari fi ñu weddee le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy fi mu yore coalition beddi Baye Sonko mi nga xam ne tey lu mu doon moo ko def.
Maa la ko wax de.
Gis nga war na ku ko def ren ba déen mu jig la. Dan la koo jiñ waaye defoo ko.
Maam ña wax nañ ko.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, encore une fois dama ni maanaam dafa këpp yalwaan gi. Loolu dañu koy wax, dañuy critiquer, kenn mënuñoo tee critiquer.
Te ñun dañoo contribuer ci Sénégal, am na droit wax.
Mais tamit ñun ay Sénégalais lañ, duñ ay Congolais.
Ah déedéet.
Duñ ay Gabonais.
Déedéet, dañoo cotiser.
Voilà, dañoo cotiser.
Dañoo cotiser.
Te parti bi cotisé la.
Waaw.
Pape nee na barki Sëñ Tuubaa. Barki Sëñ Tuubaa.
Cotiser.
Carte parti bi cotisé la.
Maa la ko wax.
Kon nag ku cotisé ci mbir, wax ca.
Maa la ko wax.
Lu des.
Yow toj nga fi.
Tàggatu ko.
Léegi xoolal. Ñu ngi leen di jox à la prochaine fois. Jaajëf ci li ngeen di suivre chaîne Kheury Pro l'officiel. Ah, dem leen nag ngeen gën di abonné, di partager, yéen a ma gën a xam.
Mën naa ne gars yi maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba ëllëg. Dinaay faral di ko def parfois ay émission yu yamamaay. Waaw, yu yamamaay.
Yu am ñam.
Yu am tuuti ñam. Waaw, di ko jox maanaam askan wi. Parce que nag ñoom ñu bari dañuy gis Kheury Pro, mais ba tey xamuñu Kheury Pro.
Dëgg la.
Kheury Pro pur et dur, qui est Kheury Pro?
Fu la neex ngay génne.
Voilà, Kheury Pro est une jeune artiste comédien sénégal et sénégalais. Voilà, mais aussi Kheury Pro est une quelqu'un de très
Dëgg la.
Intelligent. Tëjal sa émission.
Intelligent.
Je suis intelligent.
Ok, merci beaucoup. À la prochaine.
À bientôt, inchallah. Jaajëf.